Mi maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di jiital ci nuyoo bi le coordonnateur bu commune Rufisque Nord, muy François Babacar Touré. Maa ngi nuyu présidente des jeunes, muy Maguette Coulibaly, di rafetlu vraiment liggéey bii ngeen def, di leen wax ne xol yëpp sedd na. Tey li amoon solo mooy moment bi ngeen ko defee, jafe na pour def ci caravane, te terewul def ngeen ko, mu am réussite bi mu am. May sant nag ñi nga xam ne maak ñoom ñoo dëkkandoo fii ci dëkk bi, muy waa Dar Salaam. Maa ngi leen di sant bu baax. Léegi imam Ousseynou Sall dafa taxaw ne ma: man imam bi ñëw naa pour wane ne ñun dañu ñëw pour accompagner la. Loolu jar na sant Yàlla. May nuyu suñu grand Jigi Dieng ci kàddu yu rafet yi mu fi wax, di ko sant, di ko gërëm, parce que gis nañ engagement am ba ñu commencé ba tey. Di nuyu it suñu benn grand bu ñuy wax Jibi Diallo, mu àndoon ak Seydou Diouf. Toog nañ man moom Jigi ñu waxtaan. Tey daf fi waroon teew, mais dañ ne ko woon dañu renvoyer affaire bi, loolu tax xam naa ñëwul. Mais ñuy nuyu it Fat Faye mi nga xam ne mooy présidente des femmes yu Rufisque Nord, ñu ngi koy nuyu bu baax, di rafetlu taxawaayam ak liggéeyam. Di nuyu Adja Aïta Diagne, ñu ngi koy nuyu bu baax ci engagement yi mu am. Aïta, fépp fu ma taxaw boo gëstoo gis ko suma wet, muy engagement boo xam ne ba mu ko jëlee ba léegi dellu si ginnaaw. Kon maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm la jeunesse, di gërëm la jeunesse, di gërëm képp koo xam ne sama sœur nga wala suma jarbaat nga wala suma mag nga, nga ñëw teew fii. Maa ngi lay gërëm di la sant. Maa ngi gërëm tamit Adja Ami Diallo bu baax, maa ngi koy gërëm bu baax. Adja Ami Diallo, maa moom Yàlla daf ñu boole, mais ba ñu àndee ba tey, wax dëgg Yàlla dara ñaawul. Lépp lu mu mën pour appuyer ñu mu ngi koy def, lépp lu mu mën pour yëf yi jëm ci kanam mu ngi koy def. Li may wax, Aïta Diagne xam na ko, François Babacar Touré xam na ko, ñi fi teew ñëpp xam nañ ko. May nuyu famille politique am yëpp, ñu ngi fi, ñoom Adja Assou Sène, ñi jógee ba Chérif, fu ne nit jóge na fa ñëw teew fii. Ma leen di gërëm, di leen sant. Ñoom Moussa, ñëpp a ngi fi jóge, sant Yàlla, ànd ak jigéen ñi. Adama Diallo mu ngi fi woon, dafa demoon, oowaat na ma léegi, ñëwaat na. Waaw, ay Adama Diallo, maa ngi koy remercier bu baax vraiment si taxawaayam ak engagement am, di wax ne vraiment kontaan nañ. Di ne gërëm Fatmata, ñu ngi leen di gërëm, di gërëm waa Gendel yëpp, di wax ne vraiment kontaan nañ. Li am solo nag mooy dafa am responsabilité buñ ma dénk. Waa Fass, maa ngi leen di gërëm, commencé ngeen ma dugal si quartier Fass, maa ngi leen di gërëm. Maa ngi gërëm waa Dangu, maa ngi gërëm waa Aynoumane, maa ngi gërëm waa Fass Noflay, maa ngi gërëm Fass Barade, maa ngi gërëm Fass bu Samsu Mbuub. Maa ngi leen di gërëm, di gërëm Isma Diagne bu baax, di gërëm Mansour Mbengue, vraiment seen taxawaay ak seen engagement, di gërëm Assane Mbaye bu baax, di gërëm Mbaye Diong, di gërëm Bruno, gis naa ko fi, ak ñi ñu àndal ñëpp, ñoom Pape Diagne, ñoom ñëpp képp. Pape Moussa maa ngi koy gërëm vraiment ak taxawaayam. Seck Dieye maa ngi lay gërëm, maa ngi gërëm ñëpp daal ñi àndoon ak man ñëpp. Li am solo mooy dafa am luñ ma dénk, muy centre bu Fass. Centre bu Fass nag, élection yi passé, Yàlla dafa def ñu gagné ko. Y avait 12 bureaux de vote, 1 ba 12, je suis premier. Mais li ma rawee woon neexuma, dama bëgg a bii ñu comme ni ko Fat Fay waxee, ñu raw leen bu baax a baax a baax a baax, parce que mun na nekk, parce que mun na nekk, parce que li tax ma ne leen mun na nekk, ñun bi ñuy nekk premier à Fass, ñi jël mairie bi tey nekkuñu woon deuxième. Bi ñuy nekk premier, bi ñuy séddoo maag da maag Seydou, centre Ousmane Mbengue, ñoom nekkuñu deuxième. Kon tey bu ñu boolee suñuy force, wax dëgg Yàlla war nañ leen raw à 90 %, te loolu laa gëm, te incha Allah ñu ngi si, ñu ngi koy liggéey. Te man am naa yaakaar diggante Dar Salaam, Dangu, Fass, Ndimzat, zone bi yëpp, waa Nord dinañ ñu jàppale, parce que am na lu tax ñu ñu jàppale, parce que xam nañ ne tooguñu ba politique jot ñu dugg si ñoom. Ñun musuñu daw, musuñu nëbbatu, musuñu laaxatu, musuñu fay suñu portable. Chaque jour ñu ngi si service su population yi. Kon donc tey bu ñu soxlaa, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, muy la jeunesse, na ñëpp ñëw jàppale ñu pour que au soir du 31 juillet ñu jox président Macky Sall majorité à l'Assemblée nationale. Maa ngi remercier waa Gendal, gis naa leen fi. Waa Ndar gu ndaw, maa ngi leen di remercier. Fépp foo xam ne nit jóge na fa rek ñëw fii si bés bi tey, maa ngi lay remercier di la sant. Mais li am solo, la jeunesse, remercier naa leen bu baax a baax. Waa Dangu Sud, maa ngi leen di remercier, gis naa leen fi ñoom ñëpp. Waa Kakalam, gis naa leen fi. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne kontaan nañ.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Maguette, vraiment suñu xol sedd na, seen taxawaay rafet na, engagement bi ngeen jël, macha Allah. Waaw, maa ngi remercier itam Akran si cadre yu rafet yi mu fi wax, di remercier. Waaw, maa ngi remercier Akran bu baax a baax a baax.